Imaam alaay imaamu kulli imaamu imaamul aramayni fa wàccaam nga fa ndam yaa di doomi Isaa garaati rëy ngarango di mbër fa diiwaan maam jaane woon Abdalaay Thiaw si ak see masiiw gaynde ak jaloor Abdalaay yaa di mbër fa diiwaan julit ñi tiijaan xaadir murid laayeen jox leen njukkal Abdalaay mi moo di sayful islam Abdalaay Thiaw li jaatin bi ibnu Rawalaay li jaatin bi sa baay yonen sa maam yonen li jaatin bi kuy sa maam li maamu laay li jaatin bi Sarif Abdalaay Thiaw li jaatin bi Abdalaay ngi fi daana tey fa sooda.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allasi lam yalid walam yulad. La ilaha illa huwa alwahidu alahad. Wala rid'a maahu wala musaa'id. Wala rid'a lahu wala musaa'id. Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi Muhammad salatan daa'imatan ila yawm alqiyamati daiman abad wa ala alihi wa sahbihi ila yawmi din. Ayyuha almuminun, assalaamu aleykum. Gannaaw ba nu leen nuyoo sant leen, tabaarakallaahu, di sant Yàlla mi nga xam ni nee na cantamaaka yeyoo, ndax maay ki jurul te kenn juruma. Waaye itam am na ñu weddi ba mu ne lam yelit walam yuulat, yéefar yi nee nañ ko yelidu wa yuulat, yéefar yi nee nañ ko yelidu wa yuulat. Ba mu ne kenn juruma juruma, yéefar yi dañu ko ni di nga jur te dinañu la jur, nga weddi. Moo tax weddi yàgg na. Yàlla ne juruma kenn juruma, fekk Muhammad lañu gaare naka sa Yàlla maam yi nga bàyyi, Yàlla ji tax nga bàyyi ko wax nu na mu tudd. Mu ne tekk moom rasulillah. Yàlla nekk ne leen qul huwa allahu ahad allahu samad. Waaw, nee leen sama buur mooy kenn ki nga xam ni moom la ñëppay xëy di tàllale loxo, te moom du xëy tàllal kenn loxo. Lam yelit walam yulat, jurul juruñu ko. Yéefari ne ko yelidu wa yulat, dana jur danañu ko jur. Moom nga dégg boroom naxaw dal di ne tiire ji lam lam nag arfu nafin wa jismi wa jasmin wa xalbin tuqallibu mu daari an maadi an. Foo fekk lam lu mu songa da lay daggaate, ñu jëli lam roof. Qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yelit walam yulat, jurul kenn juru ko. Laa ilaha illa huwa alwahidul ahad, mooy kenn ki nga xam ni moo wéetoo ak wéetam, moo wéetoo ak wéetam. Wala mu sayit wala rid amaahu, amul lenn lu mu dëgërloo Ba nga naa Yàlla ci lële la téye moo ko tax a dëgër. Nee na wala amaahu dëgër loowu ma ci dara, lu dëgër rek ci mën nga dëgër loo man. Wala musaayid, amul kenn ku muy dimbali itam ba ñu ne bu dul woon ñële Yàlla du mën a am lële. Ku am la nga am, sama am laa la ko amale nga am. Waaw, kon xéewal gu ñu lëkkaleek ak mucc Yàlla na nekk ci rasulillah, muy xéewal goo xam ne day sax faw, mu boole ni ci nun ak ñamu àndaloon ba bis pénc ma. Nu sant Yàlla, Yàlla mi nu baaxee, Yàlla mi nu baaxee fii nu taxaw tey, nu taxaw fi ci ren 39. Yàlla moomu nu baaxee noonu te yor sunuy lekk, yor sunuy naan, yor sunuy noo, te musula retiré ci sunuy solde, musula retiré ci sunuy trimestre, ndax kenn weer deegul ñu retiré la ba nga ni sama 2000 ñi fu mu dugg, ñu ne nokk yi nga doon nokk ci weer wi la Yàlla retiré. Nee na duma kooku. Kenn it sa trimestre ñëwul, sa 3 mois ba junni manqué ca, ñu ne fu mu dugg, ñu ne nokk yi nga doon nokk ci weer wi la Yàlla retiré. Waaye léeg-léeg nga bësëb robinet, ndox du génn, luy lii, ñu ne dañu laa coupé puisque feyoo. Léeg-léeg nga naj sa téléphone du wax lii, ñu ne dañu laa coupé feyoo. Léeg-léeg nga biis say lampe takkul, lu tax takkul? Dañu laa coupé feyoo. Yàlla nag nee na du ma retiré nokki, du ma retiré dox, du ma retiré wax, lu ngeen nekk maa ngi ci jàppale leen.
Ya may la ilaha illallah. Subhanallah. Jalla jalaluhu, subhanallah. Jalla jalaluhu, subhanallah. La Muhammadu arsala.
May borom màgg gi.
Alxaaliqu.
Maa leen bind.
Albarru.
Maay aji baax ji.
Almusawiru.
Maa melal.
Alxafuuru.
Maa jéggalaa kon bi.
Alxahaaru.
Maay notaa kon.
Maay wahaabu.
Maay kenn.
Maay rasaaxu.
Maa leen jox.
Maay majiidu.
Maay tabax.
Maay latiifu.
Maay ñeewantal.
Maay wuduudu.
Maay yërëmi.
Maay wahaabu.
Maay dajale.
Maay rasaaxu.
Maay joxe.
Maay rabu ayaar wal mamaat.
Maa yor dund, maa yor dee.
Maay rabu jannaat wa naar.
Maa moom sawara ak àjjana.
Subhaanallahi laa ilaaha
Amul ku dul man, ku dul man.
Subhaanallahi laa ilaaha Sayidtu nafsi bi nafsi an laa ilaaha illa ana.
Benn buur du dul man. Maa ngi seede nag kenn du buur ku dul man.
Wa man lam yarda bi xadaayi.
Ku gërëmul sama dogal.
Wa lam yaskur ala na'maayi.
Santoo samay xéewal.
Wa lam yasbir ala balaayi.
Muñoo samay teg-teg.
Wal yaxruj min taxti samaa'i.
Génnal sama asamaan.
Wal yabut
Mu dox ci sama kaw suuf.
Subhaanallah. Wal xadiima. Jalla jalaaluhu, subhaanallah. Muhammad.
May kenn kennoo.
Ana la wahad.
May kenn.
Almuwahidu kulla fi badumatikum.
Kennal kenn fu mu kennoo.
Kon kay abi turidu urid, fa in turid bima turid kama turid bi uradi. Atitukum bima turid kama turid bi uradi. Fa in lam turid bima turid tabartukum bima turid wala yakunu bi xayri ma turid.
Abdi turidu wa urid. Fa in turid bima turid ahtaytukum fi ma turid kama turid bi muradi. Fa in lam turid bima turid tabartukum fi ma turid wala yakun rabbi xayra ma turid.
La ilaha illallah. Subhanallah. Sarifa subhanallah.
Jalli
ولم يزل جلاسي مساني.
Waaw, ma ñëw nag, ma ñëw nag. Dafa am fu nu yemoon yëmbal, war am fu nu tàmbalee tey. Seydina Limaamu dafa toog course ña fëx ka ñu fekk ca tabla ba mu taxaw moo leen jiit. Wa saabixoona saabixoona ulaa'ika humul muqarrabuun. Bàyyi laa yéen dafa tëb rek cëpp taxaw. Seydina Limaamu dafa jóg rek te nag bul mer, bul mere kenn, ku ñu weddiwul amul. Wax naa léegi ne Yàlla doon na wax yéefari naa kaa jur nañu la, waay ku ñu jurul amul. Wax naa la ko léegi, Yàlla ne lam yëlit wala ñu naa ko yëlidu wa yulat, bu nu rey waay jur nañu la, ku ñu jurul amul foo jaar. Si Alaaji Maalik boo déggee mu jóg na fa fi sahih al-Bukhari maa sakartu lakum yaa munkiroona fa man yunkir loo xatru weddee tax. Yéen ñi may weddi, mu ne Maodo ne ku ma weddi dog weddee tax. Bu leen sëf, bu leen sëfoo rek ne dañoo weddi bàyyi laay, weddi bàyyi laay, ku wax weddi nañu la. Xaadimul Mustafa jóg ne qad qulta saalika bila asraari wala ubali bi sawil inkaar. Qad qulta wax naa man xaadim saalika wax jure ji ma wax bila asraari te nëbbuwuma wala ubali faalewuma sawil inkaar ku ma weddi. Waaw, bàyyi laay nag jóg ni Yàlla ma yónni, ñu ne ko du yow, kooku ayul, kooku ayul. Waaye su ma ko déggee nag firi loon naa leen ko ci kër Moussa Mbogan, noonu naa leen ak bokk andi wunu fi, bokkoonu fi andi, bokk dafa gàtt. Ñu fi daje ñëpp bokkuñu, bokkuñu ci tiin, bokkuñu ci geño, bokkuñu ci meen. Lu nu fi dajale islam, loolu mooy bokk gu mag gi. Rasulillahi bokk yaa bañ, waaye bu bokkoo gu ñëwee ñoo seral ay wa ànd ak moom wacc ko ci leen. Moo tax bokkoo moo gën a am solo bokk, bokkoo moo gën a am solo bokk. Waaw, ba na bi jógee nag ba Makka gantu, Yàlla fëgg Jibril ca basaatiyel amaadi ne ko yeewul, fëggal ma nabi, ne ko bu mu fanaan ci këram, bu mu fanaan ci néegam, bu mu tëdd ci lalam, tey na génn. Jibril naaw cëpp fëgg yaa Rasulullah ne ko sa borom ne nga génn dëkk bi. Yonent bi ne ko nekk mënuma ko. Jibril ne Yàlla nabi nee na mënul génn. Mu ne ko dellu nekk sa borom nee na na génn. Mu ñëw, yonent bi ne ko fii laa juddoo, noo bokk maak ñoom, kon bu nu amee ay barke démb Yàlla ni ma génnal, dañu naa damaa ragal ba daw, te duma ragal. Yàlla ne da laaj baa ngi nettali ko mu nga naa wax xaala laa tastabit yaa xiiratal kurama ala firasika wa lihdaa fi imami. Yol Makka fabu jóg génn, saaba yi dar ko muy dem. Babacar ca bëgg ga mu ko bëgg di daw jihata daali, di daw di ko war ngir bañ xeer dal ko wala xeej ba ñu ko sànni. Ba yàggal na bi xool ko ne ko laa tahsan inna laa maana, bul jàq, Yàlla la nu àndal, nan dem rek. Ñu dox. Kon jël Makka dootu geesu. Yéefar yi ñettabal leen bu ñuy dégg tëgguy fa si yéefar yi, ñuy dégg tëgguy fa si yéefar yi. Nabi geesu fekk digganteem ak ñoom 50 mètre rekk ci des, Mu dal di ñaadam ñaadami, mu ñaadam ñaadami moom rasulillah dal di jublu doj ñuy wax xaara yi la doj ñuy wax sabiir naka mu ko dëgmal bëgg a yéeg ci kaw doj wi, doj wi fël ka naka fahabit wàcc ma. Moo tax xam baax na waaye xàmmee ko gën. Doj wi xam na Moustapha ngir lal yi na waaye xàmmeewu ko. Yonent yi na teg na gees xaara ira xunti ma xunti ma naka kaay ci man lu ma ci góobee gar. Man kaay dugg ci man lu ma ci góobee gar. Kooka xam ne na bi xàmmee na ko. Waaw, ñu geesu nag Yàlla ne waaw xeer wi yow ma bind la wal jibaala awtaadan wa xalaqnaakum aswaajan wa jalnaa nawmakum subaatan wa jalnaa layla libaas wa jalnaa naara maasha wa banaynaa fawqakum sab'a shidaad wa jalnaa siraajan wahaaj wa anzalnaa minal mu'siraat maa'an sajjaaj linuxrija bihi habban wa nabaat wa jannaati alfaaf. Lu tax nga bañ? Lu tax nga bañ? Doju ne damay bañ mu yéeg ci sama kaw yéefari rey ka deretam taqama mu di ma andil kankan yowmal xiyaam. Jazakallah. Dafa ànd ak billet boo xam ne moo tax ma tànn. Yow doj lu tax nga bañ? Mu ne damay bañ deretam taqama mu di ma andil la yow. Kon xàmmee na, xam na nit waaye xàmmeewu ko. Mu ne Alaaji Maalik na kon ba na bi dog ma lee dajoo lu mu wax.
يا خلاص بير الله وثابت وخال لا راحل رسول الأرض والعجم.
Xaala sabiru lahu fahbit wa xaala al ira ilaya rasulul harbi wal hajami mu ne.
يا خالد الله وثابت وقال له مودنا إلى رسول الأرض والعجم.
Fala wa rabbika laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara baynahum summa laa yajiduuna fi anfusihim harajan mimmaa qadayta wa yusallimu tasliman. Suuratu Nisaa. Sunu borom ne ah kay am ngeen dëgër boppam ku ma yónni ngeen weddi ka, waaye am naa fulli ku ngeen weddi ma saxal ka. Am ngeen dëgër boppam ku ma yónni ngeen weddi ka, waaye man Yàlla am naa fulli ku ngeen weddi ma saxal ka fa te du ngeen ca man dara. Laaj ka bàyyi lay ci Yoff. Fala wa rabbuk laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara baynahum summa laa yajiduuna fi anfusihim harajan mimmaa qadayta wa yusallimu tasliman. Yàlla ne wammatu leen jëm ci man, wammatu leen jëm ci man ndax ngeen mucc. Wa yusallimu tasliman. Maa ngi lay wax lu am solo foofu, moom la ñuy wax waxteef ak yëgteef ak njëgteef.
Wa yusallimoo tasliman. Waxteef ak yëgteef ak njëgteef, laay ji moo ko firi. Waxteef nag mooy koo xam ni danaa Ablaye Thiaw de dégg naa tabax na, am ko nu mu jënd woto boole ca, am ko ne takk na jabar, nga ne fay wax rek Ablaye di wéy rek, kooku mooy waxteef. Waaw, di wax rek. Waaye yëngu sëñ Ablaye tabax na, mu ne ko mu jënd woto, kële ne ko mu takk jabar, kële ne kat aj na ren, nga ne fay wax Ablaye avancé rek. Wa yusallimoo taslima. Waaw, yëgteef nga naan ni mu baa doolaa Ablaye Thiaw, ni mu bëree tiitar, yëgata man yëguma la, maa ngay sañse di dem rek ngay wax yëguma la, kooku mooy yëgteef. Wa yusallimoo taslima, maa ngi lay wax ci alquran nga dem bi ci gën a bon nag mooy njëgteef. Koo bokkaloon métier, ngeen bokk service, Yàlla dogal kooku sa dem ba di sa directeur de service, nga faye ko sa solde, dugg saxaar ñëpp sëriñ reyal ma ko, kooku mooy njëgteef. Njëgteef reyal ma ko ba mu dee, ndax daal danoo bokkoon métier, léegi moo ma jiitu na dee, abee ñu liggéey ka mu dee, te sa solde nga jënde roog jàmbur, moo tax ñu ne njëgteef moom la Yàlla naaw yu sallimu taslima. Waaw, man nag yonente bi alayhi salaam daal di nekk nag ca reñaan nga, ngir il faut dañuy dugg reñaan bu njëkk gi soog a xam gu mujj gi. Bay laay wax naka ci waxin wolof, démb guddi la woon, tuumaa nga ca, tey bëccëg la. Moom la naa bëccëg la ka buur ba ba mu réer bindéef ya, sambal ka ci géej leer ya mu ñëw di taaya.
Bëccëg la ka buur bi woo ba mu réer mbindeef ya, sambal ko ci géej leer ya mu ñëw di taaya.
Sambal ko ci géej leer ya mu ñëw di taaya. Sambal ko ci géej leer ya mu ñëw di taaya.
Mu ne nag Yàlla moo toog ci péeyam ne Jibril demal wool ma rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax yonent bi muraadu la, muraadu la, du muriidu, muraadu la. Moom la sunu maam Cheikh Saad naa uwal muraadu min jamiil xalqi uwal mukarramu bi istisabqi. Yàlla moo ne subhaana la si asra bi abdi laylan, tudd naa sell ak borom ba nga xam ne asra rañaane na bi abdi ca jaamam ba te mooy rasulillah. Waaye yonent bi neewul neel Yàlla nañu ma jël si. Moussa moo fa yónnee naa nekk nañu ma jël si, damaa bëgg a ñëw. Yàlla ne ko boolewuma la ci. Waaw, waaye yonent bi nag Yàlla moo ni dem leen jëlal ma ko ba la ñu ubbi salle de conseil bi mu ñëw ba noppi. Moo tax kooku mooy muraad. Yonent bi daal di jóg. Jibril mu ngi ko fekk ca néeg Umu Ani. Umu Ani nag du soxnaam. Umu Ani moog Seydina Ali ñoo bokk ndey ak baay. Daf kaa abaloonam néeg, yonent bi tëdd ca foofu la ko Jibril fekk ca guddi na ñaan. Foofu la ko Jibril fekk. Daal di ko yëkki naka yaa musamili xumi layla ila xalil. Njol màkk kër kër yi jóg sallallahu alayhi wa sallam. Booba dafa tëdd tuuti rek jàppanteeg nelaw, mu fëgg ko mu jóg, mu fàttee laal ndox dal di war. Jibril naka buraax ngi ci bunt bi, Mikaayil ak Asrafil ak Asraayil ngi fi, man maa dugg si, gaa yi ngi ci bis di la xaar. Mu dal di génn, mu dal di génn, dal di war.
Ñëw ba wala maa wasala ila safa wal marwa ataawu Jibril bi tasti shaabin mamluatin bi maay samsam fa suqa Jibril sadro fa qasalahu bi maay samsam. Ba mu agsee foofu te diggante Safa ak Marwa, Jibril arrêté, dal di yéeg ci alimu laxlaa, jëlu fa benn satalog or def ca ndoxu sam-sam, dal di ëgg si xutti dënnam rasulillahi raxas ka. Danaa la wax fa nga Serigne Touba wa atte boobu ko nag Serigne Touba fa atte njol Makka dal di dex dem ñëw ba béy ci Mahdis fa la Buraax yem, mënu la dem, ñu def mixraaj nag yéeg ba ñu ñëwee nag fu ñuy wax Sidratul Muntaha, foofu la Jibril yem. Wa xalafa al Mustafa Jibril sayidina li sidratil muntaha indantiayimi. Jibril gunge na ko ba sidratul muntaha, foofa la yonante yi yem, fi la malaaka yi kenn du fa jàll jëm ci Yàlla ku dul rasulillah. Waaw, ñool Makka wa xaaba fi malakooti llaahi munfaridan li qaaba qawsayni aw adnaa min alaakimi. Yonante bi dem mook boppam képp na ba ëgsi ci Yàlla. Téere yi nag dal di gàntu, téere yi dal di gàntu. Ñu ne dafa gént ba mu fay dem. Ñu ne Sëriñ Tuubaa ndax man ngaa atte loolu? Mu ne lan?
Xadaa fa baxraaw.
Xat asala xana faxraandam moom rasulillahi.
Min hiina asraa.
Waxta wañu ko riñaane.
Bil jismi jahra.
Min jismi ak yaramam jahran ci lu bir.
Bil ixtiraar.
Mu ne bu leen duural Yàlla, njol Makka dem naa ko yaramam.
Akrim bi rabbi.
Wooye naa kéemtaanu tedd nga.
Asra bi
Ka rañaan loo soppeem ba.
Laylan li xurbe.
Ca guddi ngir mu jige ka.
Maal bara.
Ànd ak sëkk may jox ka.
Xat baata asra.
Xat baata fanaan na yasra di riñaan.
Min baadi tuhre.
Ca gannaaw bañ ka laabaleeg ndoxam sam-sam.
Mudimul bisre.
Njol Makka di aji saxoo ji mbég.
Fil anbiya.
Ca yonente ya.
Tural amina.
Rañaan na ku ñu woolu ko.
Maal amina.
Ànd ak ku ñu woolu ko.
Fawqa al amina.
Ca kaw ka ñu woolu.
Lil asqiya.
Ñu jëm ca bërëb bu sell ba.
Qad qadama.
Ma ñëw. Ana Isa. Nga ne
Yàlla la yónni maam Limaamu Laay yonen